Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Di leen ziar yéen ñi ñuy suivre suñu différentes plateformes. Ñu ngi fii toog ak kenn ki nga xamante ne nii mooy Fama Faye, ku kenn dul dootul présenté fii Sénégal, mu am fi cër bu rëy. Fama ñu fekk ko tey suñu kër yaay, suñu xarit, mën nañu suñu lépp la, soxna Aïda Saliou. Duñu wax sax ci diggante ak moom, mais lan moo waral tey teewaay bi, fan ngeen war a dem ak lu waral 31 bi? Fama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di fay yéen samay doom ngeen. Ku ma xam-xam ni tubaar fakkaale fi ne damaa tagga témbe sax nag. Événement bi dafa ma jàpp ma tagga témbe, waaye nag yaay Aïda Saliou sama yaay la. Nit ku baax, jigéen ju bari valeur, jigéen joo xam nitu marque la, jigéen joo xam ne social rek a ko ñor. Boo déggee muy dem rek doxul dara lu social ak lu jëm ci Serigne Saliou. Moom nag Yàlla da ko booleeg Serigne Saliou, mooy borom keppaar gi. Loolu la ànde ak ki nga xam ne fi la ñu jëm, muy soxna Aïda Diallo bu Cheikh Béthio Thioune, sangub jaam ñi, tabaar fakal la. Soxna Aïda Saliou nag nekk sama yaayu xol. Digganteem ak Aïda Saliou nag, heure buy dem rek pour moom benn géwél ci gën, muy Fama Faye géwélu VIP.
Lu waral lool? Lan moo tax mu bàyyi ñëpp tàmmu la, te ni dëkk bi bëree ay doomu aadama, ni dëkk bi bëree ay géwél, noonu laa ko mën a waxee, bëri ay influenceur ñi nga xamante ne nii amaana wax yomb na leen, mais yow tout le temps dañuy gis ne yow yaay pay.
Waa, xam nga marque yi ci réew mi bariwul. Waaye ak a ñoo bari. Waaye ku ci nekk booy dem xam nga marque bi ngay àndal. Ndax asgor bi wujji nawleem gën a siggi, bëgg nañu xam moom mooy kan. Bëgg na fu mu jëm ñu xam digganteem ak kooku mooy kan. Bi ci des mooy giir kenn du ko tandusu, kenn du ko lambatu. Giir danga koy téye mu leer la ni kii mooy sarabu ndëpp, booy dem moom ngay àndal. Noonu nag laay nuyoo doomam jigéen, borom xaru mouton yi, borom mouton yi tabaski gi, Wally Seck Faramareen Kajoor ak Bawol. Di ko wax félicitation, liggéey ndey bitik la ko pertool sa yaay. Faramareen bi barki dem ku ne dégg nga lim am ci réew mi, raay yi amu ko ni ñëpp ko am, baa man mi toog ma am ko. Ma koy félicité, di félicité yaayam Soxna Aïda Saliou mu Serigne Saliou, nit ku baax ku bari valeur. Ah, ñëw naa daal ci kaw xam ni daal mooy ndey ñëpp. Fi mu jëm nag, li tax muy ànd ak man, buy dem rek man lay yóbbu. Soxna Aïda Saliou bu Cheikh Béthio Thioune, Soxna Aïda Saliou ki baax lool, ànd ak sangam ba mu gis ci boppam nag. Cheikh Béthio ci moom rek la gisee boppam, ni ko yaay man may yow dëgg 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 jàpp ci Aïda mooy dëgg dëgg jàpp ci Cheikh Béthio Thioune. Moo tax ñun bi di ci jotee ñu jàpp ko. Kii sangam bu baax bi nga xam ne Serigne Saliou yi mu ko may ko kenn, ngay doomi géwél di original géwél, moo may la lim la may nga yori taali bi di sukka karaamal koo ñaanal ñaan gi nangu. Ñi nga àndal ay milliardaire la ko borom million. Xale bu sànq bu ñëwee ci yow xamul soirée, cant la xam ba fajar ba 10 heures suba mu ñibbi kër ndeyam. Soxna Aïda Saliou bu Cheikh Béthio Thioune. Waaye nag jàpp dëgg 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 ci soxna Aïda nag mooy jàpp dëgg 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 ci Cheikh Béthio.
Kon
Omar, sa diggante moom soxna Aïda Saliou dafa téye ay loxoom, bëgg ko lool moom Fama.
Waaw, bëgg mbëggeel gi nag soxna Aïda Saliou la. Nee naa la soxna Aïda Saliou mii may déparé këram jëm fa nga xam ne kenn ñemewu ko, Arena la ñu jëm.
Dakar Arena.
Boo fëggul sa dund doo fa dugg.
Déedéet.
Sama diggante soxna Aïda Saliou bu Cheikh Béthio nag, soxna Aïda Saliou la, mu bëgg ma lool, ma bëgg ko lool. At mu jot ma dik ko nag jébbalu, at mu jot ma ne ko ci yow laa jébbalu. Li ma jaaxal nag, barki démb damaa jébbalu Daaru Salaam ci ku ñuy wax Abdoulaxaat Ndiir laa jébbalu Daaru Salaam, moom lañ dégg fajañ naa si. Barki démb laa dem Daaru Salaam, sangam ba ñaanal ko, al jàpp ma, ma jébbalu ci moom.
Waaye soxna Aïda Saliou chaque jour mën ko dama lay may sama njëbbal bu Cheikh Béthio Thioune. Chaque jour mën ko sama njëbbal maa ko may, yow laa koy jox.
Mbaa jégal jébbal bi mbaa doo ko mujjee def tey 31 bi Dakar Arena.
Waa xam nga nag soxna Aïda ak ay gaynde ak am ñaan.
Mbooloo ah waaw.
Dama mës a ànd ak soxna Aïda dootoo gëmmentu, sa xel a ngi ci Yàlla ak Sëriñ Bamba ak njaboot ak Sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio Thioune sunu sang bi ñuy jooy àdduna yëpp nekk fa nag. Waaye boo yeggee nga xam ne am nay taalibe ku ñuy sukkal ak raamal. Soxna Aïda est-ce que xam na ni mayu Yàlla la yor? Barke Allah ji maa mayu Yàlla la yor. Mayu Yàlla nag mooy nga jiite mbooloo ñu jox la bopp, bëgg la, xam ne yaay seen sëriñ, nga doy ko matale ko. Kooku may soxna Aïda. Arena nag leen woote, mais man li ñu woote du embouteillage ci réew mi. Mën na nekk embouteillage waaye du embouteillage kër Cheikh Béthio Thioune. Laaj ma lu tax bi fi sang bi di nekk sa si daan teel a mat. Xam nga tey lu ñu woote dañu bala ñuy tabaski dañuy matale màggal gi. Ku ko ñemee génnal wal say taalibe.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mais loolu kéemaan la de.
Waaw,
Tabaski jotagul, yow nga ne yow yaa ngi ca màggal ga.
xam nga man dama ne Fama Faye géwél, man bàyyi naa wayaan damay daan doole. Ki ma mën a yëkkat dëgg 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 ci moment bi muy ki ma gën a jege ak koo xam ni mooy man maay moom. Te Aïda Saliou bu ma yëkkatee rek pour ñu dem ci sas boobu sama ndey la. Dama ni lu mu sa am bu amee dañ koy joxoñ at mu jot mu def ko. Xam nga lu ñuy laaj sas pour màggal gi. Bala ngaa tabaski jënd mouton tubaar fakal la, bala ngaa préparé waaj ji bu neexee Yàlla ah daa jiital màggal gi. Sëriñ Bamba fi ne moo julli ci géej gi. Loo ci man Sëriñ Bamba fi ne moo julli ci géej gi. Màggaluk Sëriñ Bamba gi la ni bala ñuy woote màggal gi ñu dàq ay nag ak xar, bala ngaa jël sa mouton di ko yóbbu sa kër di tabaski dangaa indi sas. Ay taalibeem nangul ko ko ni ko li nga bëgg lan lay defal. Daaw mu woote ko fii ay at Ndakaaru, waaye ren xam nga fu ñu jëm Arena. Il est 17 heures te Arena fees na. Man fu may toog waaye ndokk bi ñu bindee sama ca canapé bu mag ba Fama Faye géwél VIP. Heureusement sama ndey ju baax ji may yóbbu xam ne sama jikko, xam na ne VIP laa, duma dem fi ma wooyewul. Heureusement bi ñu ko bindalee soxna Aïda mu Sëriñ Saaliw canapé am dañu bind Fama Faye géwél VIP, xale vitamine taalibi Cheikh, xale bi xew. Lii la Yàlla dogal, maa ngi dem.
Du ñu génn ci 31 bi jëm tuuti ci actualité Sénégal mënul ñàkk. Temps yi na lool. Coow li bëri na lool ci yéen influenceuses yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci TikTok bi, ñii di defante fii.
Coow ci réew mi déedéet, géeguma coow lii de. Xam nga man lu ma yëg, xale yëpp takku nañ ba dëgër, xam ne période bi nu nekk du période détail, du xuloo, du xeex, période liggéey la. Te xale yi nag tubaar fakàll xaaju guddi laay liir TikTok bi ndax liggéey bee ma jàpp.
Coowal Ndeye Gueye ak Ndiaye Massiré yëgoo joxalante bi indi joxal waaw.
Jokkalante bi. Jokkalante.
Yëguma ko de, yëguma ko de.
Femme bul déconnecté nag.
Ah géwélu VIP.
Waaye léegi ba ngaa dégg dëgg, loolu yëguma ko te duma ci wax. Ndéygéey nag moom ba démb rek daal yi ma sol mbay moom ma ko jaay. Waaw, ndéygéey ma ko jaay. Damay live, suñu live fii xaw a synchronisé lañ koy wax.
Waaw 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 waaw.
Njàngum géwal laa jàng de. Synchronisé la wala dajale ñu daje ci live bi, mu romb ma romb ko rek mu dugg moon ma daal la ñi.
Waaw ngeen daje mu dugal la ci live bi.
Su may jaay samay cousin ak samay darab day jënd ci man di ma dooleel, ndax ñun ñëpp ñun xale yi suñu biir dañuy jëndalante. Tubaar fakal la man ko sa daal yi dafa rafet te da nga jënd ci man, kon damay jënd ci yow. Ma jënd ci moom ay dàll, mu may ma dàll yónnee ma ko. Xam nga géwal ku ko jaay mën koo teral, damaa jaay teral ma. Waaye man nag ci cas boobu noonu ay coow ak ay xuloo yëguma ko te duma ci wax.
Lan moo tax bu dëkk bi dëgg bëree biir wi coow amee ci TikTok bi rek ña fa nekk la yàkkante bi, jigéen yàq jigéen wala góor yàq jigéen. Yow Fama en tant que porteur de voix ngay géwélu VIP te géwél dañ ko xam ci boole, loolu nan la def?
Waaw, bu dee lu ma fekkee su ma ci bënee dama koy def. Waaye fii jamono toll, femme yàq femme nag du fi bañ, ndax moog réew mi ñoo ànd. Te xale yi dama teg ne fii moment bi ñu nekk, est-ce que nekk ñu di showbiz rek pour jaral? Waaw, moment liggéey la nag.
Showbiz ba ñuy yàqante wax ay vie privée di wax lu ñaaw.
Loolu yëgaguma ko, loolu yëgaguma ko mbay temps bi nax na ma.
Non waxaguma sax ci loo yëgul, mais même tey ci loo xamante ne ni yëg nga ko, nit est-ce que war na bëgg a jaay ay mbiram ba tax mu war a yàq góor?
Déedéet,
Côté boobu la ñuy waxee.
D'accord ma loolu. Xam nga te d'accord ma ko. Man Fama Faye géwël de, su may jaay damay wax lu baax ba xale yi jënd. Yàllaay jaay, yonent bi jënd. Nit du xëy ci marché te di jot wërsëgam. Bi ci des mooy su ma sañoon xale yi dañu am jom. Dañu am jom ba bu ma leen di xool damay gis sama bopp ci ñoom. Am jom nag weesuwul nangoo liggéey. Nangoo liggéey soo ko defee soxlawul dara. Ku ne mën nga nekk sa marketing bopp. Kon soxlawul defante wala xuloo wala yàqante. Man boog duma ko def. Man personnellement boo mu rombee sama life sama wax la lu baax, jam la jaloore, wax la ay bal saa nga jënd ci man, lu baax rek lay wax.
Ñu gis Fallou Yëmbal barkaati démb la waroon taxaw, finalement tantam ñëwul.
Waaw, tante ji nag, ay waay tante ji, xale bi génn bërki démb sa bàyyi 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 bàyyi
Pape Fallou. Mooy Mboy ma jaaga ak Ibra Naajo.
de ñoom la.
Waaw.
Benn xale bi ki def sa bàyyi bàyyi bàyyi, xaw ma kan la ci de, déedéet, ñi ko def bari na de.
Rakku Ndeye.
Xale parcelle bi laay wax,
Waaw, xale parcelle ba Jibi Njaay.
Waaw, Jibi Njaay.
Jibi Njaay mii.
Waaw.
Waaye Jibi Njaay bi nga xalaat nag, gis nga Fallou Fall, ñi ko jëkk a jox titre foncier, kër, terrain, man la sama guerrier ci ay nelaw nelawatu di tuur ay xéewal muy fàjjaj naa si. Kon Abdoulaye Xaan Ndiir ma ndiiri jaroo ma ndiiri faaboy estafa maa ko yor.
Waaw, keroog ñu gis taxawaayam.
Waaw, may secrétaire am.
Keroog mu def si kii bu rëy, macha Allah, ñëw tribunal.
Dem man dem naa Yëmbal, ñu ne lañ fa lam fa indi ci ay bus nit mënu koo compter juste pour ñu taxawal Fallou Fall.
Waaw,
Bii si nag li ko jiitu mooy moom laa lay wax nii, daa tëdd ba guddi nelawul, yee ma ni ma xale bi ma sëñ ci TikTok bi moo tax ma di la yee. Man ko heure bi waroo ma cee yee, jaañ naa sama gànjool gànjool bi. Mu ne ma jugal géwal, yaa ngi nekk di ma taggaate. Ma ne waxuma ko tagg, dama ne jugal nga wëral ma kan mooy mbokk Fallou Fall ak ku xam Fallou Fall. Ma ciy nuyu nag seen frère guy gi, nit ku baax. Ma woo ko ci saa si, mu boole ma ak ay bokkam. Fekk def naa ci vidéo sax, vidéo bi di circulé ci saa si, famille yépp woo ma. Man leen sama benn géer moo ko soxla léegi, numéro rakkam sëram da koo soxla, nee daf ko bëgg a jàpp ci yëf yi. Ma ànd ak famille dem kër Fadjaañ. Fadjaañ naa si nag bi ma yegsee mu bind leen titre foncier, ñu indaale kayitu Fallou Fall. Fadjaañ bindal leen kër, terrain ci saa si, jox leen kër gi, ànd ak ñoom wan leen fa terrain ba nekk. Daal ne ma jógal, ma jóg, ñu taal otoom dem ci maître El Hadj Diouf mu baax bi ma koy nuyu. Maître El Hadj Diouf nit ku baax la, yamul rek ci plaider. Kooku ay euro la ma may, ay euro bi ñuy wax 50 la ma ci jox lu bari. Ma ni tekki naa dem ñibbi. Bi ñu déggee yeggee ci maître El Hadj Diouf, mu wax ak moom, Fadjaañ ji jigéenam, ñun nekk séq coloré bu yàgg. Mu ni Fadjaañ naa jàpp ci dossier bi. Fadjaañ jël ko fay ko ay millions, ñu ànd dem. Maître El Hadj Diouf nag ni ma dama bëgg mooy toog leen déglu ma ak beneen avocat bi nga xam moom lañ fa fekk, mu yoroon dossier Fallou Fall. Fallou Fall nag may nuyu xaritam bi bu baax, nekk nit ku baax ak sëram. Waaye bi nu àndee Fadjaañ jël avocat, yamul ci loolu, jox leen kër gi, daa topp Fallou du ko lijjanti di xam ci lu mu nekk. Démb rek heure bii démb mi ngi camp pénal toog ak Fallou Fall di waxtaan ak ñoom. Gaa am na loo xam ne sax bëggaguma cee ñëw ci social la, te ñu ngi ci te camp pénal lañ koy waajal. Ñu ngi waajal def convoi bu rëy dem camp pénal yóbbu fa ay teranga yu bari. Waaye dama la bëgg a waxal ni la daal Fadjaañ naa si kaar yi mu jël daa bëgg ñu soutenir Fallou rek. Xanaa gisul sama t-shirt bi Lacoste laa sol koro boo ma gisee comme boy town, dama xëy sol sama t-shirt, sol sama Lacoste, te Fadjaañ ma ko yónnee ma sama oto bu ma jël si, ni ma sa journée bi ngay am dama la koy fay, nañ dem tribunal.
Ndeysaan.
Yëg-yëg la ci am.
Ngeen waaw, ngeen yegg ñu renvoyé ko.
Waa tantay Fall dafa soxor, waaye tante ji wérul, daf bu soxor la,
Nga ne tàndaay Fallou.
wérul. Ndax su wéroon pour man na ñëw libéré xale bi. Xale bi du ko du àdduna yëpp dañ koy bàyyi mu sedd. Doomu bàyyi dafa fort, doomu bàyyi dafa neex. Te gis nga diggante papa ak doom, boo ko xësee yàq dootoo ko defar. Te ci àdduna nga ko yàqe, waaye bu demee àllaaxira dootoo ko defar. Li ma koy ñaan mooy bii di ñëw na ñëw, témoins yi ñëw, papa mi ñu jël ko teg ko ci oto, indi ko mu toog, ñun ko toggal fii, mon père dafa àllu na ñëw.
Parce que dégg naa magu Fallou bi ne jàmm am na seen biir kër parce que delluwaat nañ ci biir kër gi.
Déggoo ma de. Yow kon xam nga ndey ak doom, xam nga baay ak doom. Masamba xam na li may wax. Ndey ak doom, baay ak doom, ku ci dugg danga ci des. Ku téye doomi jàmbur bu màggee wëri ndeyam, ku téye doomi jàmbur bu màggee wëri baayam. Dama ne doom ci sidit la sax, rawatina doom bu góor. Papaam di jël ay doomam uuf, ndax seen li nag kenn waxuma ko de. Man damaa bëgg mag mu yiw, mag ñi dëkk ci seen koñ ba bàjjani gox ya laa dégg ñu ne ndeyam tubaar fakàlla macha allah daa sëy ak baayam sëy bu rafet. Te nag ñun dëkk nu fi ñun ñëppay dem. Man aw ma ndey aw ma baay. Damaa bëgg ñi nga xam ne ñoo des ak jirim yi ñu yërëm leen, rawatina ngay sëy ak papaam wala ngay sëy ak yaayam. Te lii dal Fallou dal nañu bari. Yow baara moomu dugaloo xeer, jëloo lii def ci ñu tëj la.
Comment?
Defoo si bant.
Waa jëloo socc, jëloo xeer, jimbangoo, jëloo baara, jëloo yëf.
Waaw. Ah. Jëloo kii. Waaw. Waaw.
Waa nag mbay doon bàyyi Fallou waay. Fallou fekk bàyyi wuñ ko sama mag ji doo am jàmm te duma am jàmm.
Oh.
Nanu bàyyi Fallou, justice Fallou, nanu baal Fallou.
Jërëjëf.
Justice pour Fallou.
Waay waay waay, boo ma bàyyi justice pour Fallou, ñoom ñëpp dégg nañ ko. Procureur nag nit ko baax la.
Ndeysaan.
Procureur.